من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi war a tàmbalee tey ci wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. War a tàmbalee tey ci wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون الناس ويأمرون الناس بالبخل الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة، إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى، وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر، أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. صدق الله العظيم.
Jazakumullahu xayran. Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Wa'budu llaha, sun boroom nee na ngeen jaamu Yàlla. Wa'budu llaha mooy jaamu leen Yàlla. Wala tushriku bihi shay'a, te bu leen bokkaale ak Yàlla dara. Wa'budu llaha mooy jaamu leen Yàlla. Wala tushriku, te bu leen bokkaale, bihi ak Yàlla, shay'an dara. Al ibada mu di ak jaamu Yàlla, foo ko mën a dégg Yàlla ko moom, ndax moo ko yelloo ngir ne moo bindee, moo ko yelloo ndax ne moo bind jaam ñëpp. Ku dul Yàlla rek sa boroom la bind, ku dul Yàlla, Yàlla moo la bind. Dañ ko war a jaamu ndax mooy raziq, moo wërsëgal ñëpp ñu nekk ci kaw suuf. Kenn ku am kàttanu mën a wërsëgal mbindeef yëpp amul ku dul Yàlla. Wa man lastum lahu bi raziqin inna Allaha huwa razaqu dul quwwati almatin. Dañ ko war a jaamu ndax mooy dundal ñëpp. Loolu ñuy wax alxayaat, muy ak dund nga xam ne kenn ku ne boo dañee ci yow ñu lay tudde am néew, loolee moo ko def ci yow muy alxayaat. Kon war nañ koo jaam. Loolu yi nga xam ne mooy dee itam, ku ci toll ci war koo def mooy ci la koy def, mooy moo lay reylu, moo lay reylu, ay ndawam lay yónni ñu rey la. Tawaffatu rusuluna wa hum la yufarriqun summa ruddu ila Allahi mawlaahumul haqq. Ñeent yooyu yi nga xam ne nag suñ boroom daf ko méngoo di ko def moo tax ñu war koo jaam, ndax suñ ko boolee ak leneen itam loolee ñu koy booleel ñeent yi mënu ci dara. Moo tax suñ boroom wax ca suuratu Ar-Rum ne: Allahu alladi xalaqakum thumma razaqakum thumma yumiitukum thumma yuxyikum hal min shurakaikum man yafcalu min dalikum min shay subhanahu wa taala amma yushrikun. Kon ñeent yi nga xam ne suñ boroom dong mooy ki koy def, te mbooleem luñ ko booleel moom Yàlla loola mënu ca dara. Loolu yi moo tax ñu war koo jaamu moom dong te bañ koo boole ak dara. Dara nag daa leer ci wolof moom, kenn ku ne xam na luy dara. Dara mooy dara rek, ñu ko booleeg dara lu mën a doon loola. Sunu boroom kenn ku ne waxtu wu ne jamono ju ne mi ngi lay xéewal, xéewal goo xam ne goo mën a teg loxo la, goo mën a teg loxo, goo mën a teg loxo, goo mën a dégg mbaa goo mën a gis. Inna Allaha la du fadlin ala nnaas walakin akthara annaasi la yashkurun. Loolu moo tax moom dong moo yelloo ak jaamu, loolu moo tax itam moom dong moo yelloo wéetal ko. Baat boobu ñuy wax wéetal, kenn waru koo jëmale ci ku dul Yàlla. Wéetal tawxiid, ndax maanaam mbir yi kenn waru koo jaawale. Tawxiid maanaam loo xam ne dañ koo war a wéetal ci ak jaamu, loolu mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla itam waxut ne wéetal leen ma rek di ci forcer nit ñi, waaye da leen a indil yu tax ñu war ko mën a wéetal. Daa am yu mu def yu bëree bëri yoo xam ne kenn da ko caa fekk si wut moo tax ñu war ko mën a wéetal. Comme ni nga xam ne jëfam yi kenn fekk si wu ko ci, kadaalika itam jaamu giñ koy defal kenn waru ko caa fekk. Misaal mu gàtt suñu borom jox na ko ci sunu jëmm, mooy daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shurakaa fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa taxaafunahum ka xiifatikum anfusakum kadalika nufassilu laayati li qawmin yaqiluun. Suñu borom nee na misaal mi ma leen di jox ngir ngeen xam ne bokkaale Yàlla jaaduwut, ci seen bopp laa leen koy jox.
Mooy jamono ba jaam di am. Jaam ba nga xam ne yaa joxe sa xaalis jënd ko, indi ko ci kër gi ngir mu lay liggéeyal, ndax kenn ci yéen bëgg na jaam boobee wëlbati ko bokkaat ak moom ay bagaasam? Taxaafuunahum ka xiifatikum anfusakum. Kenn ci nun ku bëgg sab jaam mbaa sa mbindaan mi nga jël ci kër gi ñëw séqaat ak yow kër gi, am ci sañ-sañ bu toll ne bi nga ci am, kooku kenn ci nun ku ko bëgg amu, kenn bëgg. Fama alladina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fi sawa afa bi ni'matillahi yajhadun. Ci beneen barab. Ndegam nag yow sa jëm bopp, sa bagage bopp dong bëggoo kenn ku ko séq ak yow, mbaa mu cay feeñal sax naan maanaam maag yow noo ko bokk. Loolu moo tax gannaaw da nga koy bañal sa bopp nga bañal ko sa borom min baabi awla. Gannaaw da nga koy bañal sa bopp nga bañal ko sa borom min baabi awla. Yàlla la ci gën a yell. Kenn ci nun ku bëgg ku séq ak moom bagage ba moo tax su borom ne kon bu fekkee ne yéen da ngeen a bañal seen bopp kuy ñëw di bokk ak yéen seeni bagage, lu tax ngeen bëgg sama jaam ñi nga xam ne dama leen a fàkk ñu war maa jaamu ñu bokk ak man nguur gi, fu ngeen ko teg? Yàlla digalut kenn ci kaw suuf muy jaamu ku dul Yàlla. Wala yaamurukum an tattaxidu almalaikata wannabiina, fa tàmbale ca bopp malaayika yi ko gën a jege. Digaluma leen mukk ngeen leen di jàppe wannabiyin. Wala yaamurukum an tattaxidu almalaikata wannabiina arbaba, ba ci yonente yi. Sakkuma bëgguma, maanaam sa waxuma ngeen jàppe leen ay arbaab, ay borom, déedéet. Bëgguma itam kenn ci yéen di jàppe ñi ca des. Wala yattaxida baaduna baadan arbaba min dunillah. Al ibadatu xaytu wujidat fa hiya lillahi waxdahu taala. Beneen misaal bi ci def suñu borom joxe ko ci muy waa ji am tawxid di wéetal Yàlla dong, raxu ca dara, ak ka nga xam ne day daa wéetalut Yàlla, daa yore yàlla yu bokkut. Suñu borom da ca joxe misaal. Daraba allahu masalan fihi rajulan, daraba allahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masala. Mag muudu mii dañoo dem ca daral ga ba ñuy jaay jaam, mu joxe 5000, ma joxe 5000, ñu jënd fa jaam bu tudd Moor. Maanaa ñun ñaar ñu séq ko. Su muudu ne man day tey am naa soxla si Daaru Xudoos, demal ma ca, da di koy joxoñ ndax sa sañ na ko gëddu ko, demal ma ca Daaru Xudoos. Kenn man mi itam naa soxla si Gede, demal ma Gede. Jaam bi day des yabqa mutaxayiran la yadri ayna yatawajjah. Jaam bi day gëlëm, du xam fu muy jëm, ndaxte ñaar ñooñu kenn ku ne am nga sañ-sañ ci moom, ndax kenn ku ne 5000 nga joxe. Su fekkoon ne sax dañoo juboo, mën naa am kenn ki tanazul. Bu fekkoon ne dañoo juboo, nga xam ne xëy na maa moom juboo na, ñu mën a tanazul, ma ne ah, gannaaw kat kii soxla na Daaru Xudoos, man sama soxla si Gede bay ba ma bàyyi ko te nga dem. Waaye suñu borom nee na surakaaw ya dañoo jubóowul sax far, surakaaw mutashaakisuun lañ. Xam ne kenn koo xam ne da ngay bëgg maanaa mbir ma jàll, ndax da ngay defee ne sport day wàcc. Surakaaw mutashaakisuun. Jëmm jooju noonu ni muy gëlëmee, nga xam ne du xam fu muy jëm, ndax mën naa yem ak koo xam ne man mii maa waaxu ba ca daral ga, ma jël 10,000 ma jënd ko indi ko ci kër gi ne ko demal ba Daaru Xudoos, du am benn jaaxle. Wa rajulan salama li rajul, kenn ko moom. Hal yastawiyaani masala? Alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun. Kon noonu la dem. Moo tax yonent Yàlla Yuusuf ba mu duggee ca kaso ba, am ñu ko laaju gént, mu xam ne gént gi nett leen ko sax dëgg la am na njëriñ, waaye nag gannaaw ñi wóolu nañ ma ba naan ma inna naraaka minal muhsinina, aha, fursa saniha li daaw, am naa occasion pour daawa ñii. Man ne leen gént gi day am na solo, waaye day gént gi day maanaa daa bokk ci li ma Yàlla xamal. Gannaaw ñi xamuñu Yàlla, mu ne dalikuma mimma allamani rabbi laa yatikuma taamun turzaqaanihi illa nabbatukuma bi taawilihi qabla an yaatiyakuma dalikuma mimma allamani rabbi. Daal di commencé di wax loo xam ne kenn laaju ko, mu ne inni taraktu millata qawmin laa yuminuuna billah wa hum bil axirati hum kafirun wattaba'tu millata abaaya Ibrahima wa Isxaqa wa Yaqub ma kaana lana an nushrika billahi min shay dalika min fadlillahi alayna wa ala annas walakinna akthara annaasi la yashkurun. Tekki ne yaa saaxibay sijn, yéen sama ñaari àndaale kaso bi, ma laaj leen, a arbaabun mutafarriquuna xayr am illahu alwaxidu alqahar? Ndax ay boroom yu teqalikoo, boroom yu teqalikoo nag yomb naa xam, ndax kenn ku ne ci noonu yaa ngi woote ne Yàlla dong nga gëm, waaye bu taree léeg-léeg nga ne fi ñu ko Yàlla seet leneen.
Lammaa ra'aw ba'sanaa qaalu aamanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Loolu sax am na ñu ko suñu borom doon tagge, wala ñu ngi ko doon tudde boobu moo tax ne ba ñu gëmee, ba ñu gisee sunu ba suba ca lañ soog a nangoo ne amanna billahi wahda. Li may jël foofu mooy li leen Yuusuf wax ne ndax ay boroom yu teqali ko moo gën wala benn buur boo xam ne waaxid la, du teqali ko, du mu nekkul mu dafa rekkoon Yàlla kenn rek la. Ñaareel ba itam alqahaar moo not ñëpp, moo not ñëpp, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi. Jaam ñëpp Yàlla leen féete kaw, moo leen not. Kenn ku ne maqhuur nga, kenn ku ne yëg nga ne maanaa dañ laa not, ndax li ngay def, li nga sa yëngutoog sa yëpp nekkul ci sa coobare. Am na beneen quwwa boo xam ne fii maanaam ci bit la bàyyi ko di la def. Kon maqhuur nga, dañ laa not ci wàllu faatu gaag, ci wàllu dundu gaag, ci wàllu nokki yaag yëpp maqhuur nga. Anta maqhuur mudabbar. Man yudabbar laa yudabbir, al mudabbaru laa yudabbir. Ku ñuy tadbiir doo tadbiir. Ndax borom bi moo tax kawnu bi yëpp jenn bu ci ne bu ko tuddee day daal di wax ne maa koy, dama koy tadbiir nag. Wan nujumu musaxaraatun bi amri, musaxaraat bi amri, wal fulki allati tajri fil bahri bi amri, wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amri. Yëpp taxaw ci kaw ndigal. Kon jaamu leen borom bi subhanahu wa taala moom dong, wala tushriku bihi shay'a. Al ishraak mooy jël keneen dugal ci fu mu dëkkul. Xam ngeen bokkaale lu koy waral la ñeenti mbir yoo xam ne suñu borom da leen a toftale ñoom ñëpp ci benn aaya, dàqandoo leen mu jeex. Benn, ki ngay waaje bokkaale Yàlla, da ngaa defee ne Maalik la, da ngaa defee ne Maalik la. Looy Maalik mooy da ngaa defee ne daa moom ci nguurug Yàlla gi dara. Bokk na ci ku bokkaale Yàlla ci gën a bëri, day defee ne ki muy bokkaale Yàlla Maalik la, yamliku min mulkillahi taala shay'an, am na lu moom ci nguurug Yàlla gi. Soo laabiiree kooku ba ne ko ah déedéet, moomu ci nguurug Yàlla gi dara de, mu ne la kon maanaa bu dut Maalik itam sharik la, sharik moo kon mook Maalik bi ñoo ko bokk, mook ci moom ñoo bokk, ñoo ko bokk, mooy sharik la. Kon nga ne ko déedéet, du sharik de, walam yakun lahu sharikun fil mulk, ab aaya la de, walam yakun lahu sharikun fil mulk. Mu ne kon maanaam zahir la, kon da doon jàppale Yàlla ci nguur gi dara. Nga laabire ko bam ne kon bàyyi naa boobu, waaye kon shafii la, kon mën naa bañ a jaamu Yàlla, su ma demee ci Yàlla sama digganteeg Yàlla moom mu lijjanti ko. Suñu borom ne qul ud'u alladina zaamtum min dunillah laa yamlikuuna misqaala darra fi samawati wala fi l ard. Malik dem, Malik mooy ka nga defoon ne moom la, mu ne laa yamlikuuna misqaala darra, lu toll ne ci dara moomuñu ko ci asamaan ak suuf. Nga ne xanaa kon sharik la, mu ne wa ma lahum fihima min shirk, bokkuñu ko man de asamaan suuf. Nga ne xanaa kon zahir la, mu ne wa ma lahum minhum min zahir, dimbale wuñu ma ci de. Nga ne shafaa, mu ne wala tanfau shafaatu indahu illa liman adina lah. Xanaa mu digle ko, xanaa mu digle ko, su ko diglee mu sotti, waaye bu ko diglewul du sotti. Kon ñeent yi jur bokkaale suñu borom ci benn aaya la leen dajale, dajji ko benn par benn mu jeex. Bokkaale nit sax bëgg nit yi fi boppam rek bëggut ko bokk ak moom. Seet leen moos alladi xalaqa al insana min nutfa, ki bind doomu aadama min nutfa, min maa in daafiq, ndox moo xam ne bi muy génn da doon xuus, ñu xëy xëy doomu aadama fa ida huwa xasimun mubin, xëy xëy rek nekk benn xasim, maanaam ab adversaire Yàlla. Laqtuwul sax nag, mubin la, xasim mubin, laqtuwul, jaaduwut, loolu xel nanguwul shar'an wala aqlan wala aadatan, benn bu ko ci nangoo. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu mawludin yuladu ala alfitra, kuñ jur ku ne ci fitra la ñu jur, benn sa baay moo lay def na nga mel. Fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasraanihi aw yumaslimaanihi, am na ci aw yumaslimaanihi, wala ñu def ko jullit, déedéet, li anna al islam huwa al aslu, ndaxte l'islam mooy cosaan, li anna al islam huwa al aslu, moo tax kenn waxut aw yumaslimaanihi, te diine la comme yeneen diine ci def, waaye mooy aslu. Fitrat Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah, dalika diinu alqayim walakin akthara annaasi la ya'lamun. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu togg Muaaz ibn Jabal ca toroxloom ga ci menn mbaam, ñu dox ba yàgg mu ne Muaaz, Atadri ma xaqullahi ala al ibad? Ndax xam nga jan àq la Yàlla am ci kaw jaam ñi? Muaz ca tey gi ni ne ko allahu wa rasuluhu aalam, Yàlla ko yonenteem dee xam. Mu ne cell. Ñu doxat di dox ba yàgg mu waxaat ko ko, mu ne ko Yàllaa ko yonenteem a xam. Mu ne cell, yonente bi waxut dara. Ñu doxaat doxaat ba yàgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ko ko, mu ne cell. Mu soog koo tont ne ko an yaabuduhu wala yushriku bi shay'a. Àq ji Yàlla am ci jaam ñi mooy ñu jaamu ko moom dong te bañ koo bokkaale ak dara. Daan ne ko ndax xam nga lan mooy àq jaam ñi ci kaw Yàlla buñ defee loolu? Mu ne ko xawma ko. Mu ne mooy mu bañ leen a bugal, an laa yu'adibuhum, mooy mu bañ leen a bugal. Moo tax saa boo xamee ne jaam bi génnaale na baat boobu nga xam ne mooy baatub laa ilaha illa allah ci aw làmmiñam, Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax ne kooku maanaam këram mooy àjjana. Man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allah daxala aljanna. Daa fekk na nag baatub laa ilaha illa allah ba mu koy wax fekk na mu jël maanaam mi làmb ko ba mu dugg ci biir yaxam ba seey ci nga xam ne xam na luy laa ilaha illa allah. Bokkut ak ñi nga xam ne ida jaaka al munafiquna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna al munafiqina la kadibun. Ànd ak li Yàlla di wax ne xam na ne ndawam nga lépp teewut mu ne ñoom la kaadibun, ndax li ñuy wax dëppoo ak seeni xol. Kon faaw baat bi lu ñuy xam la, ilmu la. Faalam annahu laa ilaha illa allah, baat bi dañ koy xam, ilmu la laaj, dañuy xam maanaa mi. Te baatu tawxiid ci boppam bu xasee dugg ci doomu aadama dundam day changé. Naa joxe misaal yu bëri bëri ci alquranul karim. Tawxiid day changé dund mubasharatan, day jox nit ki aw fit, du ragala ci ku dul Yàlla. Lu waral loolu mooy day daal di yëg ne ndekete kat kawnu bi ku dul Yàlla doxalu. Moo tax yonente yi di faral di wax lu garaaw, mooy mbooloo mel na Sénégal mii ak ni mu feese dell ki nit, ma jekk-jekk ne leen yow waa Sénégal yéen ñépp fexe leen ma lu waay man defal. Moo ne ab yonente waxoon na ko de Huud: yaa Huudu maa ji'tanaa bi bayyina wa maa nahnu bi taariki aalihatina an qawlika wa maa nahnu laka bi mu'minin in naqulu illa i'taraaka ba'du aalihatina bi suu qaala inni ushhidu Allaha wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiiduni jami'an summa laa tunziruun. Bu leen xaar sax, maanaam tàmbali leen ko léegi, bu ngeen ñëwee bu ngeen ma fekk. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidu bi nasiyatiha. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam loolu la waxoon, loolu la waxoon ba tey mushriku Quraysh loolu la leen waxoon. Qul ud'u shurakaakum summa kiiduni fala tunzirun. Fu ngeen ñëwee fu ngeen ma fekk. Inna waliya Allah alladi nazzala alkitaba wa yatawalla salihin, alladi nazzala alkitaba wa yatawalla salihin, moo méngoo ñu baax ñëpp, moo leen méngoo. Kon day jox nit ki aw fit. Moo ne yent Yàlla Nuuhin loolu la waxoon: fa ajmiu amrakum wa shurakaakum thumma laa yakun amrukum alaykum ghumma thumma qudu ilayya wala tunzirun. Ku mën a jàkkaarloo xeetu lëmb na leen yéen ñëpp fexe leen ma, lu ci waaye denc ci pexe rek baalu ma la ko na ko génne. Loola mooy daa fekk mu wéeru ci koo xam ne lu yëngu moo ko yëngal. Kullu shay'in taharraka fil kawni fallahu taala huwa alladi harrakahu, Yàlla ko yëngal. Wolof day wax ne lu yëngu lu ne la ko yëngal ëpp moo ko ëpp doole, waaye ci Yàlla la gën a dëgg, wax na dëgg. Kon li jaadu mooy jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale ak dara, ndax shirk moom bu xasee am mi ngi mel ne waajoo xam ne day jël ndox di ko def ci lu bën, lu mu góorgóorlu ci gën a sotti ndox ma di gën di jàll di wéy. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ne inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiqun walladina hum bi ayati rabbihim yuminuun. Lu ko ñetteel, walladina hum bi rabbihim la yushrikuun walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun ulaika yusaari'uuna fi lxayrati wa hum laha saabiquun. Ñooñee ñooy njëkkante ci yiw yu baax ya te ñoo cay jiitu itam, wa hum laha saabiquun. Kon shirk moom lu mat a bàyyi xel la, lu mat a wattandiku la. Gépp kàmb gu nit daanu te du kàmbu shirk ba, gépp kàmb gu nit daanu te du kàmbu shirk rek moo tane, waaye daanu ci kàmbu shirk moom kooku maanaam ëpp naa def, ndax suñu borom mi bind àjjana moo ne ku ma bokkaale ma araamal ci yow àjjana. Innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu naar wa ma lizzalimina min ansar. Ci beneen borom mu gën koo ñàngal sax wax ne maanaam ndegam dagan na ci loolu mu wax, mel ne waa ji doon yéeg asamaan far daanu, maanaam waa ji doon yéeg far daanu asamaan, fa ka annama xarra min asamaa.
Xunafaa lillahi gayra mushrikina bihi wa man yushrik billahi fa ka annama xarra min as-samaa'i fa taxatafuhu at-tayr. Maanaam njanaaw yi dañ koo xam nga asamaan suuf dañoo xaw a sore, ci diggante bi la ko njanaaw yi këfaale, lekk ko ba kenn xamee ci moom yi dara. Fa taxatafuhu at-tayru aw tahwi bihi riihu fi makaanin sahiiq, wala ngelaw li sànni ko ci barab bu sori, kenn xamul fu mu nekk. Moo tax jaam bi war a bàyyi xel bu baax a baax di sirwaaye boppam lépp loo xam ne shirk la, mu génne ko ci boppam, ndax mën a taseeg Yàlla nekk taahiran, nekk mutahhiran. Bokkal Yàlla nag, ndax yonente yi moom buñ ko defoon dana leen jig? Waaye déedéet, jigut kenn de. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom nee na ko: la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Soo bokkaalee ak sa borom, sa jëf yépp ay sippeeku. La yaxbatanna, laam gi laamu tawkiid la, nun gi nunu tawkiid la, laam nga ca la in ashrakta kadalik, wala takunanna min alxaasirin. Nga ne xanaa kon yonente yi ci des nag? Mu daal ne la ñooñee ci lay tàmbalee: wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaquba kullan hadaynaa wa Nuuhan hadaynaa min qablu wa min zurriyyatihi Daawuda wa Sulaymana wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haaruna wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Ismaila wa Lyasa wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha min ibadihi walaw ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Ñooñu may tudd li ñu baax baax, ay buñ ma bokkaale woon mboolem lu ñu doon def si peeku de. Walaw ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Yàlla nag lu mu fekkee wutub yeneen, kooku lu mat a wattandiku la. Loo jàpp ne sax moom la, bul ca laal, ndax jëf ju sippeeku moom maanaam kooku mukallaf du ko def. Jëf ju sippeeku kooku kenn waru ko def. Kon waabudullaha wala tushriku bihi shay'an. Ñu jàng usul defe naa xam nañ ne ashay nakira la ju ñëw fii siyaaqi nafi, maanaam nakira saa bu ñëwee ci ginnaaw dàq, li muy jëriñ mooy dara, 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 dara. Wala tushriku bihi shay'an, te saa bu Yàlla dee wax yu mel noonu loolu lay wax. Ci misaal, suratul Baqara, fala taj'alu lillahi andaadan la wax. Andaadan nakira la jëm ci bu ñëw ci ginnaaw ak dàq. Fala taj'alu lillahi andaadan, rikk waaye bu leen defal Yàlla ay ndend te fekk yéen a gën a xam ne Yàlla amutum ndend, ndax bu ngeen xalaat xam ko, wa antum ta'lamuun. Foofu laata ma koy wax daa njëkk a jiital yoo xam ne xam nga ne alladi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa binaan wa anzala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, door wax ne fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamuun. Ci beneen barab, suratu Fussilat, dane: qul innakum la takfuruuna billadi xalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluuna lahu andaada zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lis-sa'ilin. Kon bokkaale borom bi subhanahu wa taala ëpp naa def. Laa tushriku billahi ya ixwaani li annahu yufdi ila niiraani. Sëriñ Tuubaa bind: laa tushriku billahi ya ixwaani li annahu yufdi ila niiraan. Yóbbu nit sawara moo ci gën a gaaw moom bokkaale Yàlla moom. Am na benn mbokk mu ma aaloon kaset fan yi ci ginnaaw rek, kaset bu ñëpp war a seetaan la. Xam naa dañ ko wax ci arab, waaye ku ko waxoon ci wolof defe naa mën naa fekk sax am mandaari moo xam ne bi yàgg na ca mandaari ba loolu mu génn ko ci, ndax dafa xaw a rëy lool. Te yëpp ay wax ay xaqaa'iq la yoo xam ne ngay jàkkaarloo moom. Benn waay boo xam ne dafa nekk ci sukuraat si, sukuraat si metti lool lool lool. Médecin bi nga xam ne moo koy faj nee na man xol la ma Yàlla bindee man koo faj, waaye léeg-léeg bu nit ki dee waaj a faat dafa mel ne dafa am alaama yoo xam ne dama koy faral di gis ci biir xol bi yuy wane ne kii kat moom ko yóbbu jéem koo talqiin baat di laa ilaha illallah, baat feer yi, waaye déedéet di faat. Mais am na ci koo xam ne bi biñ tollee ci maanaa ma gis mandarga moom ba ne ko waxal laa ilaha illallah, dana ma xool, dina ma xool jàkk, ma ne ko waxal laa, mu ne jàkk li ma xool ba yàgg mu ne ma li ngay wax xam naa ko waaye daa ko mën da wax. Nee na même cas bi te kat lii da ngay jàkkaarloo moom jëmm ji dañ ko génne. Keneen ki ci def nee na dama ne ko waxal laa ilaha illallah, mu ne ma da ngaa yàq baat bi, da nga koy xëcc, laa ilaha illallah la ñuy wax daal di ko wax. Da ngaa yàq baat bi, loolu kenn du ko wax, da nga koy xëcc laa ilaha, kooku da ko doon dund, ko doon dund. Yàlla ñu sama borom faat ci baat boobu ñun ñëpp. Wa bil walidayni ihsaana, rafetal leen ci seeni wajur, rafetal leen ci seeni wajur. Wajur du moroom, olof yi danañ ko wax waaye dëgg la, ndax ñooy ñaari sabab yi nga xam ne ci la Yàlla jaare ba nga am yow. Suñ boroom dénkaane ñu rafetal jëme ci ñoom, ndax ñaari jumtukaay la yoo xam ne suñ boroom da leen a def pour nga am yow. Bu dul ko nag ñoom mën nañoo wax ne mën ngaa bañ a bàyyi ko ci ak ñàkk ñëw ci am.
Lu bëree bëri nag suñu borom day lënkale diggante jaamu ko moom dong ak rafetal jëme ci ñaari wajur, wala sant ko boole waale ci wajur, anishkur lii wali walidayka, anishkur lii wali walidayka ilayya al-masir, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Moo tax seen mbir daa rëy lool, seeni mbir daa rëy lool moom ñaari wajur. Baraana nit ku ci échec nag moom ñaari wajur yooyu, te lu diis la, lu rëy rëy la, lu Yàlla rëyal la. Boo xoolee waxin bi mu wax jëme ko ci ñaari wajur, mos koo wax jëme ko ci kenn ci wàllu ñeewant. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Soo xamee ne kenn ci ñoom ñaar ak mag da koo dab, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, wala ñoom ñaar ñëpp Yàlla def ñu doon ay mag ta nga teewe, aw kilahuma, rikk waay fala taqul lahuma uffin. Baatu uffin wa ma yumaasiluha min alkalimati almaarufa bu ko wax, baatu uffin rek bul ko wax. Bu leen gëdd ñoom ñaar, wala tanharhuma, mer comme ni ko ñaan di jàngale, mer. Subhanallah, ci ay wajur mi ngi rogalaat nag di dugg ci réew yi julli ñi lay sax mer di ko wax ay wajur. Wa qul lahuma qawlan kariman, wax leen wax ju tedd, qawlan kariman, noo jeenee rek tedd rek kawe na ko, qawlan kariman, noo jeenee rek tedd rek baat boobu kawe na. Na nga suufee ci seen ron, waxfid lahuma janaha dulli min arrahma, te ngay wax nag rabbi irhamhuma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Loolu wax ju am solo la joo xam ne si nit ki war na ko bàyyi xel digganteem ak ay waajuram. Topp leen nag buñ ci dee wax mooy topp leen ci lu Yàlla digle laa wax de. Wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, da ngay ànd ak ñoom ñaar fii ci àddina ci maaruf, mooy lu Yàlla xam, loo xam ne maaruf la. Waaye lépp loo xam ne sharia nangu ko, ay xaarib yi mooy say jege ñaale, ña ca dooni góor ak ña ca dooni jigéen, ña ca dooni góor ak ña ca dooni jigéen, ñëpp dañoo war a rafetal jëme ci ñoom. Jege ñaale bi sax suñu borom daa di ko jël sa alal yow mu ne da ci am àq, ba noppi naan la jëlal jege borom jege ñaale gi jox ko àq, ayo wa aati dal qurba xaqa, wa aati dal qurba xaqa. Loolu même jekki la jege ci ak mbokk, moo xam góor la moo xam jigéen la, kooku dafa am àq ju rëy rëy joo xam ne da ko am ci yow. Boo demee ba jël alal di ko waaj a dundale, nga bàyyi wàllu ko xel bu baax a baax, ndax alal yi niñ koy pasar pasare nii dëppwut ak ni ko lislaam jàngale. Lislaam daa fonk alal ba ne bu leen ko jox ku koy pasar pasaree, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala allahu lakum qiyama. Saxaaba yi xam loolu ba tax ñu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu génnee seen alal fu ñu koy dugal, yasalunaka maa yunfiquna qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni. Bañ jàllee rek wal aqrabina moo ci teg, def naa moo toppaat fii itam. Wal aqrabin mooy jege ñaale yi, ñooñu ñu mat a bàyyi xel lañ. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa wa ala di rahimi sadaqa wa sila. Miskin mi nga fekk ci mbedd mi nga sarax ko, loolu suñu borom dana la ci bindal yoolu sarax. Waaye nag sa waa ji nga xam ne da ngeen a amul mbokk nga sarax ko, loola da nga ci am ñaari yool, mooy yoolu sarax ak yoolu njokk mbokk. Mu teg ci ñeen wal yataama mooy jirim yi nga xam ne seeni baay daa faatu, jirim yi nga xam ne seeni baay daa faatu te ñu dooni ndaw te amuñu kenn ku leen dundal, ñooñu dañ leen a war a taxaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ana wa kaafilul yatima ka haatayni, maag ki nga xam ne moo gàddu jirim di ko taxaw, maag moom ñi ngi mel nii. Maanaam sunuy tolluwaay ci àjjana nga xam ne daanaka ñaari baaraam yi ñu sutante bëriwut loolu. Ana wa kaafilul yatimi ka haatayni, ndax jirim dañ ko war a sàmm bu baax a baax, ndax waajuram sunu borom yóbbu na ko. Wal yataama mooy jirim yi, wal masaakin mooy ñi nga xam ne dañoo aajowoo, amuñu ku leen mën a taxaw wala amuñu lu mat seenu dund. Masaakin ak baatub yataama ak masaakin nag kooku moom xëy na am na wala sax masaakin nag lu mel ne ay fuqara yooyu am na ay tafasil yoo xam ne ña ngi ci kutubu fiqhiya, waaye fii moom tafsir moo fi gën a itteel. Wal masaakin lu ci tepp wal jaari dil qurba wal jaari junub. Dañoo jële ci Ali ibn Abi Talha mu jële ci Ibn Abbas mu ne al jaari dil qurba mooy dëkkaale bi nga xam ne da ngaa am ak moom mbokk, da ngeen amul mbokk, dëkkaale bi nga xam ne da ngeen amul mbokk, kooku mooy al jaari dil qurba. Da nga mën a wax ne kii maa ngi moom ñoo bokk nangam. Wal jaari junub bi mu ne mooy dëkkaale bi nga xam ne amuleenu mbokk, kooku itam na ngeen ko bàyyi wala xel. Dëkkaale bi nga am ak moom mbokk ak dëkkaale bi nga xam ne amuleenu mbokk, ñëpp dañu leen a war a bàyyi wala xel. Loolu la Ikrima net li ba tey ak Mujahid. Am ñu ne aljaaru dul qurba mooy ab jullit, aljaaru dul qurba mooy ab jullit, aljaarul junub mooy ab yahud wala am nasaraan. Kooku itam Ibnu Jarir loolu la wax.
Dafa wax ne al jaari dil qurba mooy jullit bi, wal jaaril junub mooy dëkkaale bu sori bi, kooku nee na mooy yahud bi ak nasaraan bi, xam nga mën ngeen a dëkk, yahud bi wala nasaraan mën ngeen a dëkk. Ku mel ne Ali ak Ibnu Abbas danañu jël wal jaari dil qurba ba tey di ko firee jigéen ji nga nekkal ci kër gi. Mujahid radiyallahu anhu di wax ne al jaaril junub ba tey mooy arrafiq fi safar, mooy ki nga àndal ci biiru tukki. Waaye daal ala kulli xaalin baat bi jamtal na mu nekk maanaam firi mu njëkk mi mooy jegeñaale bi nga xam ne da ngeen a dëkkaale ci genn kër gi, te ngi maanaam jegeñaale bi nga xam ne maanaam dëkkaale bi nga xam ne ngeen amul jegeñaale ci wàllu mbokk, ak dëkkaale bi nga xam ne al jaaril junub mooy dëkkaale bi nga xam ne amu leen ak jegeñaale ci wàllu mbokk. Loolu boo ko xoolee itam, boo ko wàcc fee moom ñu wax ne maanaam mooy ab jullit itam, xam nga jullit bi am ngeen ak mbokk, ndax uxuwa gi ëpp doole mooy uxuwa islamiya, innamal mu'minuna ixwa. Bu dee kële moom amu leen ak uxuwa, mu yahud beeg nasaraan bi itam kadalik amu leen genn xaraaba bu nekk seen diggante. Borom bi subhanahu wa taala kon soññee na ci ay dëkkaale, muy loo xam ne fii ñun dañ cee sàggan lool, muy ab dëkkaale. Lu mat a bàyyi xel la, ay dëkkaale yi nga dëkkal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadis bu wér fi saxiixayni, mu ne Jibril musta dañ di ma dénk dëkkaale ba mujj ma jàpp ne ab dëkkaale su ma faatoo damaa war a donn. Ma jàpp ne dëkkaale su ma faatoo damaa war a donn, ngir maanaam dénk gu ma yonente bi alayhi salatu wasalaam daan dénk, wala Jibril daan ma dénk lu ay ci wàllu dëkkaale. Ñëw na ci xadis bu wér itam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrul ashaabi xayruhum li saaxibihi. Àndaale yi bari na lool, waaye àndaale ba ci gën mooy ki gën a mën a jëriñ ab àndandoom. Dëkkaale yi itam ka ca gënal Yàlla mooy ki ci gën a mën a jëriñ ab dëkkandoom. Xadis la boo xam ne bu wér a wér la, saxaxahu Albani. Moo tax sax dëkkaale rëy gim rëy tax na bàkkaar bi nga def jëme ko ci moom day rëy lool. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne biñ ko laajee bàkkaar yi ban moo ci gën a rëy, da cee boole woon mooy an tuzaani xalilata jaarik, mooy sa soxna sa dëkkaale, kooka sëy ak moom ci njaalo, wala yaasu billahi taala. Kooka xam nañ ne njaalo baaxut fenn, waaye foofaa ci raw moom, ndax dëkkaale gi da nga amoon àq joo ci waroon a bàyyi wala xel ju la lislaam digaloon, nga far yow xotti ko ba far jàll. Loolu moo tax yonente bi alayhi salaam boole ko ci kabaayir yi. Ñëw na ci hadis boo xam ne Aïcha radiyallahu anha moo ko nett li, mu ne dafa am ku mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa am ñaari dëkkaale, bu ma demee bay joxe ku ci gën a yell? Mu ne ko aqrabuhuma minka baaban, ki nga xam ne buntu këram moo la gën a jege. Hadis boobu Al-Bukhari génne na ko, rawahu Al-Bukhari. Kon leer na ci firi moomu ci ne dëkkaale lu ñu war a bàyyi xel. Wa saaxibi bil janbi itam am firi wuute na ci, waaye daanaka taxul mu demee noonu. Saïd ibnu Jubayr dafa wax ne mooy arrafiqu saalih, àndandoo bu baax bi, ba àndandoo bi nga xam ne Yàlla dalaa boole moom tamit àndandoo bu baax, kooku itam daa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a war a bàyyi wala xel bu baax a baax, sàmm leen bu baax a baax. Zayd ibnu Aslam wax ne huwa jalisuka fil xadari, mooy ki ngay toogaaleel ci xadar, koo xam ne bu dee ci dëkk bi yéenay bokk di toog, bu dee ci tukki itam yéenay ànd. Noonu la ko Zayd ibnu Aslam firee muy wa saahibi bil janbi. Ibnu Abbas ak Mujahid ak Ikrima ñoom dañu wax ne mooy rafiq fi safar, kon waroo wut ak Zayd ibnu Aslam lu dul ne teqantal gi mu def ci mooy jalisuka fil xadar rek, waaye ñoo bokk ci ne mooy ki ngay àndal ci wàllu tukki. Ñooñu yëpp dañ leen a war a bàyyi xel. Wabni sabil mooy doomi yoon. Ibnu Abbas dafa wax ne mooy ab dayf. Baatu ibnu sabil nag arab bu ko firee lam say jublu mooy liñ ko gën a miine mooy ab tukkikat. Waaye bu ko olof firee moom, bu ne olof moom bu ne doomi yoon rek, li ci gën a bari xelam ma ngay dem ci waa joo xam daa juddu ci yoon, ibnu sabil. Su ko français tekki woon itam maanaam daf lay jox maanaam li ñuy tudde ak kuy wëreelu ci mbedd mi rek. Moo tax baat bi maanaam dafa am benn xususee gu ci nekk goo xam ne arab bu ko jëfandikoo moom lam si jublu ak boo ko jéemoon a traduire ci beneen làkk du bokk. Ibnu sabil moom boo ko firi woon ci beneen làkk bu dul arab mën na laa bañ a jox maanaam mi nga soxla dëgg-dëgg. Waaye ibnu sabil maanaam mooy Ibnu Abbas dafa wax ne mooy ak gan. Mujahid ak Abu Jaafar ibnul Baqir wax ne mooy koo xam ne daf laa romb waaye day jàll. Walladi yamurru alayka fi safar, koo xam da laa romb di jàll, kooku nee na maanaam mooy ibnu sabil. Loolu moom la ci gën a miin ñun, mooy waa joo xam ne dafay jaar si nii rek waaye dëkk. Kooku itam diggante su gàtt bi am nañ ko bàyyi wala xel bu baax a baax, suñu borom dañu ko dénk. Wa ma malakat aymanukum, ak li nga xam ne seeni nijoor a ko moom. Loolu itam suñu borom dañoo dénk al ñi ñu tuddee maanaam ay jaam. Ndax xam ngeen ne ab jaam ay pexeem daa néew, da nga koo jënd moom indi ko ci kër gi, mu nekk ci sa ron ak noteel. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wéradi gi mu fi génne àddina, bokk na ci lim doon wax ba làmmiñu mënatu ko mooy As-salaa wa ma malakat aymanukum, as-salaa wa ma malakat aymanukum. Lii la doon wax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba mënut a wax. Julli, julli, julli ak li seen ndijoor yi moom muy jaam yi, mooy di ko dénkaane, ndax xam ne ne yi ñu njëkk a fiq ci lislaam moom yooyu ca la bokk. Muy julli moom yi li ñu njëkk a fëq ci lislaam ak li nga xam ne mooy ay maanaam yor ay jaam ba noppi doo leen taxaw, loola da caa bokk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon ko dénkaane. Te nit ki bu nekkee ci wér dik faatu la muy faral di tudd lu ko ñor a ñor la. Moo tax mu ñëw ci xadis mu ne wa ma at'amta xaadimaka fa huwa laka sadaqa. Li nga jël lel ko sa jaam bi nga nekk ci kër gi, loolu ab sarax la ko suñu borom subhanahu wa taala di jàpp. Yaa ko war a dundal moom jaam boobu, yaa ko war a jox li muy lekk, war koo woddu, waaye itam sañoo koo togg ci ay jëf loo xam ne attanu ko ndax bakkan la yor neew. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne Muslim nettali na ko nee na kafal maru isman an yaxbisa amman yamliku quutahum. Doy na sëkk sëkk nit ki bàkkaar koo xam ne daf koo yilif moom ko mu di ab jaam, mu téye ab dundam ba joxu ko li nga xam ne moom la yelloo ci moom. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Bu fekkee ne itam dañoo toll jamono joo xam ne xëy na amuñu ay jaam, waaye ñi nga xam ne yaa leen yilif ci biir kër gi, moo xam yow borom place bi nga, ñi nga xam ne dañoo nekk ci ron place bi, nekk ci sa maanaam kilifteef, wala bu dee ci kër gi ña ñuy tuddee ay mbindaan nekk ci biir kër gi, am na ñoo xam ne ñu ne wayefal lool, di leen jox ay defi ñam ak maanaam duñ nangu sax ñu bokk ñoom aw ay añ ak yu demee noonu, te muy doomu aadama ne yow. Loolu daanaka maanaam mën naa dugg ci cadre bi, ndax dafa bokk ci ñi nga xam ne da nga leen a dugal ci sa ak noteel, ndax am loo leen war a jox ñoom tam ñuy daan seen doole, nga war leen a bàyyi xel bu baax a baax. Inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Yàlla nag bëggut koo xam ne muxtaal la, mooy day mëni kuy puukarewu ci boppam, di yéem boppam lool, di ndamu ci kaw nit ñi, kooku Yàlla bëgg. Kooku nit ñi sax dañ koo bëgg. Seetlu ko rek bu baax, waa juy ndamu saa bu ngeen toogee mu fas yéene laa maanaa wane la moo la féete kaw, kooku yow maanaa ni la Yàlla binde mooy loolu, kooku doo ko bëgg mukk cee. Noonu nga ko ñàkk bëgg nag nu ko raw la ko Yàlla bañe, ndax Yàlla daa bëgg nit ñi toroxlu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom digal na ma ngeen toroxlu, bu kenn di jéem a kawe moroom ja, ngeen ñëpp na ngeen toroxlu, kenn ku ne na toroxlu. Faxuur itam mooy koo xam ne ab ndamu ka ndamu xaa kon la ni ko wolof di waxee, faxuur faxuur koo xam ne ci ndamu rek lay dëkk. Ndamu donte sa jëfi bopp la sañoo ca ndam, donte sa jëfi bopp la sañoo ca ndam. Moo tax Mujaahid wax ne inna Allaha laa yuhibbu man kaana muxtaalan, mooy mutakabbir, kuy rëy rëylu, day feeñ ca waxiin wa, di feeñ ca doxiin buy wax, nga xam ne kii dalaa bëgg a wan ne maa la féete kaw fuuf, ci sama ron nga war a nekk. Su dee dox itam da cay feeñ. Loolu am na, am na, am na, am na. Alxuraan nettali na ko di ñaari nit ñoo xam ne wadrib lahum masalan rajulayni ja'alnaa li ahadihima jannatayni min a'naab wa hafafnaahuma bi naxlin wa ja'alnaa baynahuma zar'an kiltal jannatayni aatat ukulahaa wa lam tazlim minhu shay'an wa fajjarnaa xilaalahuma nahran wa kaana lahu samar wa lahu sumur fa qaala li saahibihi wa huwa yuhaawiruhu, lu mu ko doon wax waay, ana aktharu minka maalan, maa la ëpp alal fuuf, wa a'azzu nafaran, kuréel gi ma bokk ñoo la gën a tedd, wa a'azzu nafaran. Loolu mooy faxur, mooy ndamukat, maa la ëpp alal fuuf, maa la gën a tedd fi ma bokk itam, maanaam askan wu dijj laa bokk, wa a'azzu nafaran. Waaye nag mu dugg toolam ba rek, wa daxala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi, fekk tool ba lépp yàqu. Qaala maa azunnu an tabida hadihi abada, musuma jàpp ne tool bi ak ni mu naatee woon dana ma fa yàqu. Wa ma azunnu saa'ata qaa'ima, gis nga rëy gi àggale woon na ko ci musta jàpp ne bis penc ci maanaa day taxaw. Wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna xayran minhuma munqalaba. Maanaa nee na buñ ma delloo ca sama borom sax fa lay gën a neexe di, gannaaw moom addina dama fee yor ba ji doyle, bu baa dem ci borom ba rek foofu lay gën a kii sax. Wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna xayran minhuma munqalaba, wala minha minhuma munqalaba. Saaxib ba ne ko, qaala lahu saaxibu wa huwa yuxaawiru, fekk dañuy waxtaan rek. Waaw, akafarta billadi xalaqaka min turab, da ngay weddi ki la bind ci suuf. Akafarta billadi xalaqaka min turab summa min nutfa, ndax turaab ma nga ca Aadam. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama xalaqahu min turab. Akafarta billadi xalaqaka min turab summa min nutfa summa sawaaka rajula alladi xalaqaka fa sawaak, ba nga toll ni tey. Man day du ma wax loolu, lakin huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Bu fekkoon ne ba nga duggee ca sa tool ba da ngaa waxoon ne walaw laa is daxalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah, loolu dana doon na lu doy sëkk. Nga ne kenn kàttan amul ci kaw suuf bu dul kàttan Yàlla, lu soob Yàlla moo am. Man mii day boo ma gisee may ku la gën a néew alal, In tarani ana aqalla minka maalan wa walada, gën laa dëgg la, maa la gën a néew alal, sama alal bëriwul, dëgg la bëriwuma ay doom, waaye nag fa asa rabbi ay yuutiyani xayran min jannatik, maa ngi yaakaar bu baax sama borom jox ma lu gën sa tool yi. Fa asa rabbi ay yuutiyani xayran min jannatik, te maa ngi ragal sax sama borom yebal ci sa kaw tool bi xusbaanan min as-samaa fa tusbiha saidan zalaqa, nga xëy dugg ci tool bi doo fekk dara, wala sax ndox mi doon roose tool bi, aw yusbiha maauha gawran falan tastatia lahu talaba. Waaye ñaanu mu waxi day nangu, fa uxita bi samari fa asbaha yuqallibu kafayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya xaawiya ala urushiha wa yaqulu ya laytani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takun lahu fi'atun yansuruna min dunillah wa ma kana muntasira. Kon ndamu baaxul. Suñu borom nee na bul dox ci kaw suuf maanaam di mëni ak di puukarewu, wala tamshi fil ardi marahan, ndax lu tax mënoo am daraja bay dox suuf di xar, innaka lan taxriqa al ard, mënoo àgg ci doj yi dem, wala tabluxal jibaala tuula. Kon doxal ndànk rek, boo dee wax wax du min sawtik, sa kàddu na nga ko woyefal, comme na Luqmaan dénkoon doom ji, maanaam waqsid fi mashik, doxal ni nga ma ne, doxal ni nga ma ne. Xam nga am na ñoo xam doxiwuñ niñ ma ne, xam kuy dox di dagg xama dagg mbagg lañ koy xama doxiwuñ ni man. Waqsid fi mashik, doxal ni nga ma ne, waqsid fi mashik waghdud min sawtik, boo dee waxal ndànk, wax ca kaw mu mel ne kuy lim nit ñi lay doon, wala muy koo xam ne dafa bëgg a leeral lu ñëpp dégg, loola moom dagan ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam daan defee. Su ma saan di wax nga defee ne maanaam yii yëpp da daan génn, ka annahu munziru jaysh, inna ankara al aswaati la sawtul hamir. Kon rëy baaxul, ndax li nga xam ne mooy rëy dafay jural doomu aadama li nga xam ne mooy sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxulu aljannata man kaana fi qalbihi misqaala darratin min kibrin. Lu toll ni ki dara gu nekk ci yow ci ak rëy, kooku maanaam doo dugg àjjana. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom digaloon ko muy wàcce boppam bu baax ba tolloo jullit ñi, maanaam jëflante ñoom, waxfid janaaxaka liman ittabaaka min al muminin. Moo tax jotaay bu mel nii ku fa ma faa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkutoon nga xam ko da nga koy laaj ayna Muhammad. Arab yi nga xam dañoo texit bu ñëwee loolu la ñuy wax ayna Muhammad, ayna Muhammad, ndax xamewuñ, ndax moom disu ko lalal ca kaw, déedéet, nanguwu ko, nanguwu nanguwu ko, daan wax, da ko daan aaye, da koy aaye, bu ma kenn nooyalal dara ma jët toog. Su ñëwee rek fu jotaay ba toog rek fu mu jeexee rek mu yem fa, waaye balaa jotaay bi jeex ni ñëpp waraat ko ndax dañ ko bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Balaa jotaay bi jeex rek ñëpp waraat ko, waaye bu ñëwee moom bu fekkee mbooloo mi ne nii fële lay toog ci buntu ga, fële ci buntu ba, du jéggal mukk. Daraan wax ne bu kenn fekk nit mu toog nga naan ko jugal ma toog mukk, walakin tafassaxu, yaatalante leen. Dana wax ne itam maanaam bu ma nee tëll bu kenn jug. Da ko aaye woon saxaaba yi ba saxaaba yi miin ko ci moom, ba yonte bi day ñëw nii ñëpp toog, bu ñëwee maanaam nuyu leen. Moo tax salaam wax ci hadis bu wér ne man araada an yatamassala lahu nnaasu qiyaman falyatabawwa maq'adahu min annar. Koo xam ne da ngaa bëgg ci sa biir xol bi boo nee tëll ñëpp jóg bay ba nga waajal sa bopp sawar. Man araada, loolu nag mbirum xol la, ñun xamuñu ko, waaye man araada, koo xam ne araada bi qalbihi an yatamassala lahu nnaas kullama xadar falyatabawwa maq'adahu min annar. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu ci ak toroxloom, gis ngeen ci ak toroxloom lu bëree bëri. Xam ngeen moos maanaam say saxaaba nga fekk leen ca marché ba léeg-léeg sax, mas naa fekk benn mbokk muy jaay ndeysaan, mu fekk ko ci biir marché bi nii la ko def nii ci biir marché bi baara ñëpp wañ naan ku ma téye ki kum doon, ki kum doon, ba yàgg ma xàmmee kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di commencé jël ginnaaw gu bëgg koo taf ci ginnaaw Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu naan kuy jënd jaam bi, ku soxla jaam bi ma jaay ko waay, man yashtari minni hadha al abd. Yaa du wax nag lu dul dëgg. Xam nga lu muy waxa waa ji nga daa tiim njaay mi ba mujj maanaa xelam nekkatul ci Yàlla, lu la moom rek daanaka loola ab jaamam ngay doon. Mu naan man yashtari minni hadha al abd, kuy jënd ci man jaam bi. Loolu da ko daan def lu bëree bëri, ay toroxloom dafa bëri, di daaxal sa bopp ay dal, di daaxal sa bopp ay dal, doo ko jox kenn mu la koy daaxal, sa mbubb mbopp nga di ko daax, di jël di war mbaam, di ci am ñoo cay togg ci saxaaba. Ku wér di ci saxaaba yi foo mën a nekk ak loo sori sori dana la seet. Da ngay defee ne sax maanaam yonente bi jëruloo ko jóg, waaye faw dana la fekk si seet si la, laaj la ndax wér nga wala wéroo, mbaa am nga jàmm, dana la ko laaj. Koo mën a doon nag loo suufe suufe, boo defaree aw ñam ne ko dama laa soxla, mu ñëw. Nee na law duitu ila kuraain la ajabt.
Lu mbir tuuti tuuti ku ko toggoon ne ma dama laa invité reer ma ñëw. Def na ko Mulayka. Ab jigéen la rek boo xam ne si maanaam ci biir ca biir daanaka mën ngaa wax ne xëy na taxul mu demee noonu, waaye ba mu liggéeyee aw ñam ba noppi woolu ko daa ñëw. Fa ñëw ba mu noppee daan ne qumu fa li usalli lakum, jug leen ma wutal leen barab ma julli leen fa, mu julli leen. Moo tax am na benn waay bu ma sa toog ci moom, mu toogee nii moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waa ji di tiit, mu ne ko eh defal ndànk, defal ndànk, man du ma buur, du ma buur, innama ana abd, jaamu Yàlla la, du ma buur, looy tiit. Ay nag noonu la ko Yàlla joxoon nag xëy ba bu rëy rëy rëy, neexut a ñeme, ndax Yàlla da ko joxoon xëy ba bu mag a mag a mag. Waaye nag boo ko miinee nag moom day mel ne maanaam sa lépp ngir woyof bu woyof. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan toog ak fuqaraaw yi, ñi ñàkk amuñu dara, ñoom la gënoon a mën a toogal sax, ndax su borom da ko cee yar. Daa am bis am ñu ko wax ne ko ñii nga xam ne ñooy Bilaal ak kii di Suhayb Ruumi, ñi nga xam ne yoruñu dara, dañoo bëgg bu ñëwatee ci jotaay bi nga jële leen fi, ñu dem toog fële bañ noppi, ndax ñun boroomi personnalité lañ. Suñ demee bañ ci bañ ñibbi nag nga soog leen woowaat ñu ñëw. Mu ne kon wit la wut leenu kayit ma signé leen lool. Mu dem ba di ko waaj bind, suñu borom aaye ko wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha. Ñi nga xam ne suba ngoon ñi ngi ñaan seen borom te jëmmi Yàlla rek a leen tax a jóg, muy ahlu sufa, ñooñu maanaam bu leen dàq ci jataay bi, ndax kat ñooñu ëllëg bu ñu leen di régler sa yoon nekk ci, ma alayka min xisaabi min shay, ëllëg bu ñu lay régler seen yoon nekk ci, wa ma min xisaabika alayhi min shay fa tatrudahum, foofu moom nga leen di dàq, fa takuna min azalimin. Ñooñee da ko waxoon ne ko buñ toogatee del xool ñëpp, ñi am xaalis ak ñi amul xaalis ñëpp dee leen xool, del xool ñëpp bañ xam ne wala taadu aynaaka anhum, wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunya, del xool ñëpp ba ñëpp xam ne jotaay bi am nañ ci wàll. Kooku dañ koo yar, waxfid janaahaka liman ittabaaka min almuminin. Loolu mooy melokaanu jullit. Jullit mooy koo xam ne day jàpp ne maanaam moom moo gën a suufe ñëpp, day toroxlul jullit ñi. Rëy baaxut, toroxlu bu baax a baax lu am solo la. Loolu Sëriñ Tuubaa di jàngale ci benn téere di wax ne maanaam is lasta mustaxiqan li shay'in min at-ta'zim, lu am solo la. Mu ne nit ki daa war a jàpp ne yelloo dara ci màggal. Xam kii dox di jàpp ne yelloo ci dara màggal, kooku màggal ku màggal moom booy xamiwu. Waaye ki defee ne maa dañ ko war a màggal, kooku li muy mer day bëri lool. Mer rek, mer rek li ci gën a bëri nag moom li ci gën a bëri sax moom laa yu'azzimu rabbahu, li gën a bëri du màggal boroom. Kon loolu lu mat bàyyi xel la. Gis nga nit ki foo toll Yàlla nit ñi toll la, bu la neexee bu la naqaree. Soo xamee ne toll nga Yàlla fenn faw nit ñi toll la fa, bu la neexee bu la naqaree. Benn mag da daan wax ne maanaam yootu mbiri ku jotlewut la, wax na dëgg, yootu mbiri ku jotlewut la. Kon torox lu am solo, inna Allah la yuhibbu, bu ci dara nekkutoon lu dul Yàlla daa bëggut rek muxtaal kuy dox di puukareewu faxuur kuy ndamu, bu ci dara nekkutoon lu dul mu day sëkk, ndax kenn ku ne boo sañoon sa borom bëgg la. Inna Allaha yuhibbu almuttaqin, inna Allaha yuhibbu muhsinin, waaye inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Borom bi subhanahu wa taala tekki lan? Alladina yabxaluun wa yaamuruuna annaasa bil buxli la. Gaa ñi nga xam ne dañoo naya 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 nay ba noppi wal ba di ko diggaat ci nit ñi nag ngir ñu appliqué waat seen nay googu. Wa yaamuruuna annaasa bil buxli. Xanaa du sa montar bi nga bëgg a joxe, ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def. Wa yaamuruuna annaasa bil buxli. Xanaa du oto bii nga jëndoon, déedéet, ëpp naa def. Am na ñu ko man, am na nit ñi noonu rek la ñuy liggéey. Nay na ñoom fi anfusihim ba noppi bëgg a nayloo ñeneen. Am na ñu koy def. Alladina yabxaluuna wa yaamuruuna annaasa bil buxli. Yow kay nayal sa nay bi ba pare, waaye bul ci daaw, bul daaw kenn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom suñu borom da ko bindee woon mu tabe lool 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 ba jéggi dayoo, ba àgg ca dayoo. Daana joxe loo xam ne fii maanaam da ngay defee ne xanaa kii xel mi dafay nekkut, ñu baal ma ci baat bi. Lu rëy rëy la daan joxe. Am na ku mas a jox maanaa ay xanam bayna jabalayn, diggante ñaari montagne rek, xanam ya fa nekkoon yépp mu jox ko. Kooku ba mu demee dane yéen sama nit ñi, yéen ñëpp tuub leen, Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi ngi joxe joxe yi nu ko rëgërëtul ñàkk. Nu ngi koy ragale te alquran ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, te mu gëm ko. Lu ngeen joxe rek day dellusiwaat, waaye bu ngeen ko joxee ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala.
Kon joxe dafa nekk lu am solo ba suñu Borom subhanahu wa taala ŋàññi ñi nga xam ne duñ ko def. Waaye nag bëgguñu itam kuy joxe di joxe muy dem rek ba yoru dépense. Déedéet, di joxe ba yoru dépense itam loolu du mbaax di. Alquran lu wax: wala tajal yadaka maglula ila unuqi, nii nga xam doo joxe dara, waaye wala tabsuta kor mi ngi nii, ku soxla ñëwal jëlal, wala tabsuta kullal bas, boo ko defee xëy da ngay xëy fa taquda maluman mahsuran de. Moo tax ba muy tagg julli ñi dane: walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, duñ ëppal duñu ngottal, wa kaana bayna dalika qawaama, ci diggante bi lañu. Moo tax ñu ne kullu sifatin mazmumatin aw kullu sifatin mahmudatin taktanifuha sifataani mazmumataani. Qaayida bu am solo la. Bépp melokaan bu baax ci lislaam, ñaari melokaan ñoo ko séq yoo xam ne baaxul. Bépp melokaan bu lislaam di digle rek, ñaari melokaan ñoo ko séq yu baaxul. Ci misaal, maanaam li nga xam ne mooy aljuudu, muy tabe, melokaan bu baax la, bu baax a baax, waaye ñaara nga séq yoo xam ne benn baaxul. Benn ba mooy lan? Nay. Ku tabewul rek da ngaa nay. Ba ca des mooy joxe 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 ba tabdir ñëw, muy tabdir patar pataree, innal mubadirina kaanu ixwaana shayatin. Moo tax nit ku orienté boppam ba fexe ba maanaam du ëppal li nekk ci diggante bi. Lu mel ne masalan ak tawaadoo gi ñu doon jàngale léegi, muy toroxlu, lu am solo la ci biir islam, waaye nag mi ngi nekk ci diggante al kibru ak al ihana, wala maanaam li ñuy tudde maanaam ak mahaana boobu mooy mi ngi nekk ci diggante doyadil sa bopp ak diggante rëy. Xam nga nit ki mën naa toroxlu, waaye léeg-léeg mu def loo xam day defe ne toroxlu la, waaye doyadil bopp. Day defe ne daa toroxlu, waaye daa doyadil bopp. Waaye itam bu fekkee ne tawaadu amut rek, kibru daal di ñëw, muy rëy daal di ñëw. Gis nga ñaari melokaan yi nga xam ne benn baaxut ci dañ ko seq. Loolu nag maanaam qaayida la boo xam ne boo ko duggee ci biir mboolem jëf yu baax yi, maanaam melokaan yu baax yëpp noonu la def. Borom bi subhanahu wa taala ne am na ñoo xam ne yabxaluun wa yaamuruuna annaasa bil buxl wa yaktumuuna maa aataahum allahu min fadli. Yëmu ci loolu, waaye dañuy nëbbu la leen Yàlla jox ci ngëneelam. Ñaari tafsir moo nekk foofu. Am na ñu ne wa yaktumuuna maa aataahum allahu min fadlihi mooy lan? Mooy ñi nga xam ne li leen Yàlla jox ci xaalis wala Yàlla jox leen ko ci xam-xam dañ koy nëbb. Ñi leen Yàlla jox, wa yaktumuuna maa aataahum allah, li leen Yàlla jox ci ngëneelul Yàlla loola dañ koy nëbb. Te xam ngeen ne maanaam ñàkk a feeñal li nga xam ne muy xéewal Yàlla li kufru la, kufru. Inna al insana li rabbi la kanuud. Kanuud mooy jaaxidu ni'ma, kuy weddi xéewal. Ba noppi nag loolu day feeñ ci doxalin, wa innahu ala dalika la shahid. Kon ñi nga xam ne wa yaktumuuna maa aataahum allahu min fadlihi, bu leen Yàlla ubbiloon xéewal du feeñ ci mbubb muñ sol, du feeñ ci dàll yi ñu sol, du feeñ ci dara loo xam ne man koo gis ci bitti xam ne ñi kat Yàlla ubbil nañ xéewal. Te moo ne Yàlla bu la ubbilee xéewal dafa bëgg maanaam xéewal googu Yàlla gis ko. Inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'mati ala abdi. Nit ku sol lu jekk lu rafet ñu xam ne kii Yàlla da ko jox xéewal, sol dàll yu baax, loolu itam bokk na ci li nga xam ne day tax ñu xam ne yow mi nëbboo li la Yàlla jox min fadli yi. Am ñu ne maanaam mi ngi dellu ci yahudi yi nga xam ne dañoo nëbboon melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye li gën a wóor mooy aaya bi gën naa yaatu loolu. Aaya bi mi ngi dellu rek ci ñi nga xam ne dañoo nëbbu li leen Yàlla xéewale, santuñu ko. Ndax ñi sant Yàlla néew moo ne ñi ñoo ne leen Yàlla jox maanaam dañ koy ci sant bu baax a baax, bariwul de. Wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew a néew ci sama jaam ñoo may sant. Moo tax suñu borom cant googu da koo soxla ba am na ñu muy tagge loolu. Ku mel ne yonent Yàlla Nuuhin, suratu Lisraa nee na innahu kaana abdan shakura, ku mënoon a sant Yàlla la. Loolu itam jaam bi da ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax ku ñu wax Abu Raja dafa wax ne koo fekk mu ñaaw jikko, koo fekk mu ñaaw jikko ci bu yoree ab jaam di doxalanteeg moom ci ñaaw jikko, xamal ne kooku muxtaal la, faxuur la. Ndax wa maa malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Daan ne koo fekk muy koo xam ne day dog waajuram, xamal ne kooku ab jabbaar la, mooy bu génnee day jéem a not nit ñi, ku texee di lay doon itam. Daan ne boo ci bëggee loolu leer da ngay jàng wa barran bi walidati wala yaj'alni jabbaaran shaqiya, wala yaj'alni jabbaaran shaqiya. Topp ko wajur foo ko fekk bu génnee ci nit ñi ku nooy lay doon, waaye ku du topp wajur kim gënoon a mën a ñeewante kay xam ngeen ne ku ko ñeewantuwul min baabi awlaa keneen. Moo tax yonent Yàlla Isa ne wa barran bi walidati wala yaj'alni jabbaaran shaqiya. Kon suñu boroom Ŋàññi na ñi nga xam ne dañoo nay ci seen alal, duñ ko dundal ci seeni wajur, duñ rafetal jëm ci seeni jegeñaale, duñ rafetal jëm ci yataamaa muy jirim yi, masaakin yi waxi nopp, aljaari dul qurba, dëkkaale bi dox digganteem ak moom te ak mbokk jaar fa, wala jaaril junub nga xam ne ak mbokk jaaru fa, wala saaxibil jan bi bu fekkee ne mooy ka ngay àndal ci tukki ba, wam ni sabilu maa malakat aymaanuhum, ñooñu nga xam ne da ngay nay ci ñoom ci sa alal, suñu borom ŋàññi na ñooñu. Wa yaktumuuna ma aataahum allahu min fadli wa a'tadna lil kafirina adaban alima. Suñu borom nee na adaban muhina. Wa a'tadna, waajal nañu, lil kafirina, ñeel ñi nga xam ne ay weddikat yi njëkk lañu, adaban muhinan, mbugal mu leen mën a doye di. Xam ngeen ne al kufru li muy tekki dëgg-dëgg mooy at taxatiya, mooy muur. Moo tax ab baykat ñu koy tudde al kaafir, ab kaafir. Kamasali gaysin ajabal kuffaara nabaatuhu. Foofu ñenn ci tafsir dañoo xam mooy baykat yi, zurra mooy ñi nga xam ne jël aw jiw dugal ko ci biir suuf. Man loolu Yàlla mën a defal itam kenn mënu koo dégg, duñ ko wax, duñ ko jëf. Loolu kadaalika baaxut ci ab jaam, da ko war a feeñal bu baax, ñëpp xam ne kii Yàlla da ko defal yiw. Bu ko defee nag borom bi li muy waajalal ñi nga xam ne dañoo nay, muy mbugal moo xam ne moom alaxira war naa tax kenn ku ne sori li nga xam ne mooy ak nay. Waaye Ibnu Kasir nee na aay bi li gën a wóor mooy siyaaq bi lépp ci wàllu nay lay dellu. Su ko defee kon li wóor mooy dëgg la sax kuy nëbbu xam-xam dugg na ci biir, waaye nag li gën a wóor moom mooy ñi nay ci seeni jege ñaale wala ñi néew doole war leen a jox te joxuñu leen. Ndax borom bi daa njëkk a tudd ñi nga xam ne dañuy téye seen alal ŋàññi leen, te mooy albuxala, mooy naykat yi. Ginnaaw bi nag la ci teg ñeneen ñi nga xam ne dëgg la sax danañ joxe waaye dañuy gis sax. Walladina, gaa ñi nga xam ne yunfiquuna, dañuy dépenser amwaalahum, seen alal, ri'a annaasee tax, bëgg a ngistal ci nit ñee tax. Lu ñuy joxe duñ ko dox joxe mukk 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 mukk, te fekk maanaam ñoo kañ koy jox dong ko xam, faaw ñëpp danañ ko yëg. Ri'a annaasi dañuy joxe di jël seen alal di ko dundale, waaye ri'a annaasi tax mooy dañuy gistal ci nit ñi. Wala yuminuuna billahi, gëmuñu Yàlla, wala bil yawmil axiri, gëmuñu bis bu mujj ba. Loolu am na ci biir nit ñi ñoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala wax na ne dëgg la ña ngay jox seen alal, waaye liñ jur liñ ci soxla mooy suma, mooy fu waay tollu dégg ñu naan moom day ab joxekat la. Loolu rek moom loolu dong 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 la ci soxla, soxla wu ci leneen, maanaam ndax Yàlla dana ko ci jox mbaa joxu ko ci, loolu itteewu ko, mooy na nit ñi wax ne mi ngi joxe. Loolu itam jullit bi da ko war a wattandiku bu baax a baax. Am na ñoo xam ne dañoo soxla ku leen tagg, am na ñoo xam ne maanaam la ñuy joxe jubluwuñ ci borom bi subhanahu wa taala, te suñu borom daa soxla li ngay joxe nga joxe ko ngir jëmmi Yàlla képp. Innama nut'imukum, la ci topp, li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Dem leen, baax na, jëru ngeen ñi sant, la nuridu minkum, soxla wuñ ci yéen jazaan wala shukura, baax na. Loolu bëriwul de. Am na koo xam ne boo ko jox, bu la joxee dara, maanaam 40 tey jii nga wëlbati ko tagga tagg ko mu bu muy dara seetaan leen jox la ko. Wa masalu alladina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillah, ñi nga xam ne jël seen alal di ko dépasse, waaye ña ngi cay sàkku ngërëmul Yàlla, sàkku ngërëmul Yàlla, ñooñu la suñu borom di nangul. Waaye ñi nga xam ne riyaa naasee tax, ñooñu suñu borom du leen nangul. Moo tax ñëw na ci xadis boo xam ne xadis boobu bu mat a wattandiku la, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa xam ne ñi sawara di njëkk a lakk ñett nit lañ. Borom xam-xam ba ca la bokk, kay xeex ci yoonu Yàlla ca la bokk, danañ ko ñëwaat leeralaat, kay jël alalam di ko dundale ci yoonu Yàlla ca la bokk. Ah, loolu nu muy demee? Bu ko waxal mu ne maa taraktu min shay'in tuhibbu an yunfaqa fihi illa anfaqtu fi sabilik. Maanaa day wax Yàlla ne ko musuma bàyyi dara loo xam ne wóoroon na ma ne bëgg nga ñu dundale ci lu ne dundale naa ci. Suñu borom ne ko kadabta, li nga wax du dëgg de. Innama aradta an yuqaala jawaad faqad qiil. Da ngaa bëggoon ñu ne ko tabe la te wax nañ ko, da ngaa bëggoon ñu ne ko tabe la te wax nañ ko. Kon sag pay jël nga ko àddina fi mu amu fi dara. Keneen ka ci des mu woo ko mu ñëw, mu ne ko yow doo woon borom xam-xam? Mu ne ko ah kay. Loo ci jëriñ? Mu wax a wax baagal, ñu ne ko kadabta, li nga wax du dëgg, da ngaa bëggoon nit ñi ne aalim la, borom xam-xam la, te waxoon nañ ko, jeex na. Bu mat a wat di koo ci. Beneen ba ca des mooy koo xam ne da doon xeex ci yoon Yàlla, suñu borom laaj ko mu ne dama doon jihaad ci saw yoon, mu ne ko déedéet, kadabta, da nga doon jihaad pour ñu ne maanaam jàmbaar la, te waxoon nañ ko. Daal ne ñooñu ñett ñooñu lañ njëkk a dugal sawar, ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a wattandiku la, maanaam lu mat a wattandiku, surtout jamono ji nga xam ne maanaam ñaari baat yu ñu tegale sax koo ko wax ñu ne borom xam-xam la.
Loolu dégg mag ñi nee nañ fóore amul, foo rawee am. Fóore amul, foo rawee fu ne fóore nga fa. Fóore wul nag doo fa fóore. Dégg nga, fóore amul de, foo rawee rek am. Waaye diw borom xam-xam la, loolu ni mën a fitnaale nit doy na waar, jéggi na day. Ak tagg yu bëri, tagg yu bëri, tagg yu bëri. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane xëpp leen suuf ci kanam ñi leen di tagg. Ku ci mënta ñàkk bañ a tagg nit, nee na jort naa ne ku baax, jort naa ko, waxal ko. Loolu gën a wóor kat fii baraa nga gis ko defee ne daa baax ki wut de. Ndax kaw yi dañ koo mën a rafetal, nit du ñaawal kawam. Loolu lañu war a bàyyi xel, nit du ñaawal kawam. Muraqaba gi nga xam ne mooy muraqaba ilahiya, boo toogee aw nit wër la, bàyyil xel ne am na keneen kuy muraqaba. Xam nga nit ñi lañu muraqaba zahiru jasadika, sa kaw yaram képp, waaye sa qalbu àgguñu. Keneen ku koy muraqaba mooy inna Allaha kaana alaykum raqiba. Loolu lu mat a bàyyi xel la, maanaa Yàlla ci Yàlla dimbale, waaye lu jafe mukk la. Sëñ Tuubaa lu mu wax? Fa kittu, fa kittu, defe naa kaara ci afaal muqaaraba la bokk. Fa kittu lil amdaaxi wal itraai azhadu fi taalif wal iqraai. Tuuti kon tag yi, tuuti kon jay yi, bàyyiloo ma taalif ak jàng bi. Wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi ishtigaalin bi udal maalum. Bëggoon na maa bàyyiloo ja, maanaa taallum, maanaa xamlu, ak taalim xamle, ak sax ittewoo njubu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jay yi bëggoon na ma ko bàyyiloo. Loolu mat bàyyi xel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaan wax ne bu leen ma di jay, laa tutruni kama atrati nasara ibna Isa ibn Maryam. Na nasaara ya doon jayee Isa ibn Maryam naan Yàlla la, ba àgg ci moom naan Yàlla la, déedéet, bu leen ma ko wax, ma ne innama ana abdulillahi wa rasulihi, man jaamu bi Yàlla laa di ndaw, bu leen ma jay ba naan ma Yàlla nga. Te loolu xamu ko ñuy wax doomu aadama Yàlla nga. Loolu ni mu dëngee. Yàlla nga. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Kuñ koy wax nga ne xaj di xoole day, amul lenn loo ca jéem a critiqué. Sag faatu moom na ko ñëpp séentu, du rafet mukk cee. Ndax li koy tegtale mooy ana rabbukumul aala, ka ko waxoon xam ngeen fu mu mujj. Al aan wa qad asayta qablu wa kunt. Loolu kenn du ko wax. Kenn du ko wax. Xuliqa al insaanu min nutfa. Xalaqa al insaana min nutfa. Fa ida huwa xasimun mubin. Loolu mooy xasim mubin. Mooy xasim mubin. Lu ëpp naa wax, ëpp naa dégg itam. Yàlla rek ay Yàlla. Wala yuminuuna billahi wala bil yawmil axiri, mooy ñooñu alal ji ñuy joxe, gëmuñu Yàlla, gëmuñu bis bu mujj ba, ndax buñ gëmoon Yàlla, gëm bis bu mujj ba, danañ ko joxe ngir jëm Yàlla. Waaye ñàkk gëm Yàlla ak ñàkk gëm bis pénc dana tax nit ki li muy joxe du ko joxe ngir Yàlla, bëgg ñu tagg la rek. Beneen ba ca des mooy la leen sóob ci loolu mooy seytaane moo leen koy def loo. Mooy def saa bu ñuy waaj a joxe mu xiirtal leen ci ñu ci soxla ay tagg. Mooy dañoo am xarin bu ñuy wax seytaane, moo lëkkaloo ñoom di leen dicté loolu. Te nag wa man yakuni seytaanu lahu qarinan fa saa qarina. Ku seytaane nekk sab xarin moom yaa am xarin bu bot te ñaaw. Wa man yakuni seytaanu lahu qarinan, nga ne seytaane mooy xarinam, fa saa ñaaw na lool moom seytaane qarinan. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala waykat ma ne anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi. Nit ki maanaa bul ko laaj sax nu mel, waaye laajal rek xarinam ba, nu xarinam ba mel rek noonu la mel. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy bàyyil xel bu baax a baax. Mu teg ci ne wa maada alayhim, waaw, maanaa wa maada alayhim, lu leen di dal sax far. Law amanu billahi wal yawmil axir, maanaam buñ gëmoon Yàlla gëm bis mujj ba, ndax daa am lu leen ci fekk maanaam lu baaxut. Wa maada alayhim law amanu billahi wal yawmil axir, lu teewoon maanaam ñu gëmoon ni, maanaam wa maada alayhim, xam nu mu ko mën a firee ci wolof, waaye lu maanaam wa maada alayhim, waaw, lu leen di dal waaye buñ gëmoon Yàlla ak bis penc, daa mel ne kon daa am lu leen di fekk su lu baaxut. Te fekk buñ gëmoon Yàlla ak bis bu mujj ba lu baax rek leen di fekk. Bu fekkoon ne soobu nañ ci yoon wa nga xam ne moom la Yàlla sant, bàyyi fi ngistal gi jëm ci ak sellal, gëm borom bi subhanahu wa taala, te yaakaar ne luñ joxe ngir jëmmi Yàlla suñu borom dana ko fay, jël lii leen Yàlla jox ñu dundee ko de, suñu borom subhanahu wa taala dana leen fay bu baax a baax. Wa maada alayhim law amanu billahi wal yawmil axiri wa anfaqu mimma razaqahum allah wa kana allahu bihim alima. Suñu borom nag alim la, maanaam Yàlla ku xam la yéene jaam ñi, yéene ja ca baax, yéene ja ca yàqu. Nit ki man joxe na ab dërëm, kii joxe na ñaata, ab juróomi dërëm, kee joxe na million. Waaye fii mu ne kenn ku ne yéene ja ko joxe suñu borom ko wax, wa kaana allahu bihim alima.
Yéene ja bu dee ju baax, suñu borom xam na ko. Bu fekkee ne yéene ja jooy safaan la, Yàlla xam na ko, waaye ñun mënuñu ko xam. Nit ki nag bul mukk ne kii day ngistal, loolu ëpp naa wax. Kii day ngistal rek, loolu itam maanaam wóoru, ndax ngistal mbirum xol la. Moo tax borom bi ne wa kaana allahu bihim alima. Soo xamee ne nag yaa ngi jël donte benn dërëm la nga joxe ko ci yoonu Yàlla te Yàlla képp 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 tax, su boobaa da nga ci am loo xam ne ka joxoon million ba te Yàlla taxut du ci am dara, te yow mën nga cee am lu ëpp loolu. Moo tax suñu borom ca xaswatu Tabuk ña doon jël seen alal di ko dépensé, ndeysaan, joxe ñoo xam ne ab saa rek, yonent bi daal lal mbalaan ne lu waaye am ñi na indi, benn waaye dem indi ab saa rek lu tolloo ko saa di ko sotti ci naafiq yi di ko reetaan nag, xam nga sa saa bi Yàlla yow soxlawu ko de. Alquran lu mu wax foofu, borom bi nee na alladina yalmizuuna almutawwiina min almuminina fi sadaqat, ndeysaan, walladina laa yajiduna illa juhdahum. Góorgóorlu nañ, nee nañ dukk dukk dukk, waaye ab saa rek la ñu am. Fa yasxaruuna minhum, ñu leen di reetaan. Saxira allahu minhum wa lahum adabun alim. Ñooñee la Yàlla reetaan. Xanaa xamu ne million bi ak dërëm bi ñooyam te Yàlla benn njëriñu ko ci. Inna Allaha ganiyun anin naas. Maanaam yéene ji moo ëpp solo ci doomu aadama, waaye ji million la joxe, million la joxe, million la joxe, million. Léeg-léeg nit maanaam bu fekkoon ne ci misaal dina ko natt bu baax a baax, saa boo xam ne dañ ñaan suñu def leen fi ngir Yàlla, lal fi ambalaan, am na koo xam ne fii dëgg la bu lambee gis ne ab dërëm moo nekk ci poosam, am na kersa di xuus nit ñi ba àgg ca mbalaan ma teg ca dërëm. Loolu nag lu garaaw la. Am na kersa ci lamb poos fekk ci dërëm di waaxo di waaxo ba nit ñi xool ko, mu ñu xool leen mu teg ko ci, xam ne ñëpp ne dërëm la ca teg. Moom nit ñi lay tegal wala Yàlla? Yàlla te tegal, Yàlla gis lépp. Moo tax ñu ne Sëriñ Tuubaa daa bis muy doxantu ci biir këram gi ba yàgg rek mu daal di fakastaloo benn mbuus guñ bind fukki dinaar ak nangam moo ci nekk rek, mu sànni ko ci biti. Ñu xëy mu daal ne big day ku fi ku am na ku fi ku doon naa doxantu ba fakastaloo lu mel ne mbuusu xaalis, waaye ba ma xoolee gis ñu bind ci naan fukki dinaar ak nangam ci nekk laa ko sànni, ndax inna Allaha laa yaxfaa alayhi shay fil ardi wala fi samaa. Ndax xam naa bu ko defoon ngir jëm Yàlla man jëruma ci bind xaalis. Inna Allaha laa yaxfaa alayhi shay. Ndegam Yàlla la tax mu di ko def naan laa yaxfaa alayhi shay fil ardi wala fi samaa. Kon loolu lu ma ta bàyyi xel la maanaam. Alal nag ma nit na koo joxe ñëpp teg ko bët, waaye boo ko nëbboon mu gën. In tubdu sadaqaat fa ni'ma hi wa in tuxfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa xayrun lakum. Feeñal gi fenn rek lay amee njariñ, mooy bu fekkee ne xam nga ne boo ko defee am na ñoo xam danañ la ci roy. Su ko defee kon da ngaa ubbi buntu boo xam ne bu baax la, ku la ci roy ko ne nga am ci yoon. Defe naa danañ nekk ñu loroloo ngir ñàkk a àggale aaya yi. Inna Allaha la yazlimu mithqala zarra wa in taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Yàlla du tooñ lu toll ne ki zarra, lu toll ne ki zarra Yàlla du ko tooñ. Inna Allaha la yazlimu mithqala zarra, lu toll ne ki zarra borom bi subhanahu wa taala du ko tooñ benn jaam. Wala yazlimu rabbuka ahada, Yàlla tooñut kenn. Mbooleem ku dem yowmal qiyaam fekk fa maanaam loo xam ne si gàcce la, xamal yaa ko teg si bopp, waaye Yàlla moom tooñu la. Falaa yaluumanna illa nafsahu. Ku fekk aw yiw na ko sant Yàlla, ku fekk loo xam ne safaan la bu mu yedd ku dul moom. Suñu borom tooñul lu toll ne ci zarra. Zarra moom bëtub kese mënu koo gis, faaw da nga wut lu la ci dimbali, waaye loola la muy tuuti tuuti suñu borom tooñul benn jaam lu toll ne ci zarra. Bàyyil xel itam ne loolu borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci ay barab yu bëri bëri. Wa nadau almawazina alqista li yawmi alqiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqala habba min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Ay balance la ñuy teg ëllëg yawmal qiyaama yu maandoo maandoo. Waa ju jàpp ne nag say jëf def na ko peese, defe naa da nga bàyyi xel bu baax. Suñu borom moo wax de wa nadau, danañu teg. Yàlla moom lu wax dana ko def. Danañu teg ay mawazin yu maandu, kenn lañ du tooñ, donte misqaalu zarra, donte min xardalin la, maanaam des na ko delloo. Wa in kaana misqaala habba min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Ñun rek ñoo mën a rek, ndax bu dee balance yi moom mën naa yàq wala ñu naan fëggaatal foofu wala, waaye déedéet, fee amul foofu. Ci beneen barab suñu borom ne fa man yaamal misqaala darratin xayran yarahu wa man yaamal misqaala darratin charran yarahu. Kon loolu mooy wane ne Yàlla tooñul kenn. Wa in taku xasanatan, la jaam ba def nag bu dee xasana la, yudaa'ifha, Yàlla da koy ful. Su fekkee ne jaam bi dafa def loo xam ne xasana la, muy ab jëf la bu rafet, suñ borom subhanahu wa taala daf ko koy fulal. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha. Ku indi ab xasana suñ borom daf koy ful, fukk la koy ful. Moo tax loolu may faral di wax naan Ndeysaan mbokk yi, niñ mënee soññante ci ne Sentel daa may lan provision la ñuy wax. Waaw, da nga jékki-jékki benn waay woo la ne la xanaa yëgoo woon ne dañoo may kii, boo jëndee 5000 da nga mën a am kii de 10 000. Nga xam ne da nga woo ñu bëree bëri leen ko laabiré. Waa tax da nga di woo nit ñi suba la Arafa de, mbaa bàyyi nga ko xel? Suba la Arafa de, sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam da lay faral bàkkaar yi jàll ay jëm si. Ndax nit ñaa ngi soññante ci yu mel noonu. Ah, mbaa bàyyi nga xel maanaa ci ne maanaa faqir boobu nga dëkkal boo ko suñu borom nee na ku joxe nangam nangam, maanaam yooyu kenn du ci soññante. Wala taxuduuna ala taamil miskin, yooyu kenn soññante wu yéen a ngi àddina yi la ñu soññante. Kon fexe ba yëg ne nit ki bu defee xasana suñu borom daf ko koy fulal. Ful ga nag mën naa àgg ci 700 comme ni mu ñëw ci xadis, waaye mën na koo jéggi. Wallahu yudaa'ifu liman yashaa, mi ngi ak ci yéene borom rek. Wa in taku xasanatan yudaa'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Suñu borom nee na dana jox jëmm jooju fa moom min ladunhu. Loolu mat a bàyyi xel la, ndax ak pay ci boppam daa nekk loo xam ne Yàlla rek koy def. Pay Yàlla rek koy def. Wa yu'ti min ladunhu, ladun kenn ku ne xam ne li muy teg ci arab. Ajran aziman, yool bu rëy lay fekk fa borom bi subhanahu wa taala. Mosu leen gis ci alquran fu suñu borom ne lu ngeen def ci lu baax da ngeen ko fekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa a'zama ajra. Wallahu indahu husnu sawab. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baaq. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy fay jaam yi, ndax moo ko doon liggéeyloo, moo ko doon liggéeyloo. Aaya bi ci des ci la ñuy taxaw ndax ngant lu ñu def léegi. Fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulaai shahida. Suñ borom mi ngi xibaar fii tiitum bis penc. Bis penc am tiitam, mu ne nan la mbir may deme soo xamee ne xeet wu nekk indil nañ ko shahid, xeet wu nekk indil nañ ko shahid, te mooy anbiyaaw yi ñooy jiitu war a seede seenu xeet, war a xamle ne ñoom la leen Yàlla waxoon matal nañ ko ba mat sëkk. Yow mii, yow di Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu indi la nga war a seede sa xeet wii. Wa ji'na bika ala haulaai shahida. Moo tax aay bi aay bu ragloo raglu la, bu tiita tiit la, bu mas a jooyloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na bis boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa wax ne ma kaay nga jàngal ma alquran. Ma ne ko ya rasulallah, a aqra'u alayka wa alayka unzil, daa lay jàngal alquran te yow ci yow lañu wàcce alquran. Mu ne ma dama koo bëgg a dégg ci keneen. Ma jàngal ko sóoratu Nisa, di ko jàngal sóor ba àgg ci aaya bi, xam naa kon day diglu na ca lu bari. Baag ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulaai shahida. Bi alayhi salaatu wasalaam daa di jekki-jekki ne ma xasbuk, doy na. Ma geestu fekk fa ida aynaahu tadrifaani bi dumu, bët yëpp di sotteeku ci rongoñ, ndax xam ne borom bi subhanahu wa taala li mu wax ak ni mu rëy ak ni mu tiite. Moo tax ka nga xam ne moo gën a xam Yàlla toujours mooy gën a mën a wattaniku Yàlla, mooy gën a dëggal itam la mu wax. Su fekkoon ne jullit booy gis muy dox rek, moom li ko concerné mooy li Yàlla wax moom dana ko def. Li Yàlla wax moom xam nga dana, waaye dana ko def. Su fekkoon loolu la gëm ci biir xolam bi, kooku moom maanaam lu waay mën a waxee itam moom la Yàlla wax rek lay jàpp. Xam nga ne moos Yàlla mi nga xam ne nee na wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan. Sëñ bi loolu wayu gudde, loolu lu rëy la. Yàlla moos ak ni mu doone ku dëggu, wa man asdaqu min Allahi qiilan wa man asdaqu min Allahi hadisan, wax ne kenn ku ne da nga ñëw fii ci man, yow dong yow kot. Loolu maanaa ku ko gëm faw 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 dana jeexital ci yow, faw sa dund itam dana safaanoo ak keneen ki gëmul loolu. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ñi gën a mën a jëriñoo ay yëfam mooy ñi gëm ne danañ ko fekk. Alladina yazunnuuna annahum mulaaqu rabbihim, ñu wóolu ne danañ ko fekk. Man kaana yarju liqaa Allahi fa inna ajala Allahi la aat, wa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan. Am ñoo xam ne ñu yaakaaroon ne danañ ko fekk Yàlla, sallahu Yàlla ngay taseel de, même ca faatu ga sax day moo la jël sinu, ndax suma ruddu ila Allahi mawlaahumul xaq la wax, ñu delloowaat leen ci seen borom ma nga ne mooy seen buurub dëgg. Kon loolu lu mat bàyyi xel. Benn aaya am na ay mo ba ay mo ci des ñu taxaw ci. Yawma idin yawaddu alladina kafaru wa asaw rasula law tusawa bihim al ard wala yaktumuuna Allaha haditha. Suñ borom nee na keroog yawma idin, soo ko déggee nag mooy yawmal qiyaam la ñuy wax. Yawma idin keroog, dégg nga olof keroog la koy wax, xam ne lu ñëwagul xam dana ko wax keroog de, waaye yawma idin ca kanam daal la. Yawma idin bis ba ca kanam, yawaddu alladina kafaru, doon na ngéejoo ña weddi woon Yàlla, doon na ngéejoo ña weddi woon Yàlla, wa asaw rasula, mooyoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Luñ nee na yonent bi nee na lii, ñun ñu ne dee. Wa asaw rasul. Ñooñee de bis boobee danañu ne woon siiw law tusawaa bihimul ard, gas suuf si ba mu xóot, ñu ne leen ca kàpp tëj ko mu jeex. Suuf si wan leen benn yoon bala ñoo fekk bis penc. Law tusawaa bihimul ard. Kon mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nga ni mu garaawee. Lu rëy la, ndax suñu borom nee na: fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Moo tax ñi ñuy lakk biir sawara la ñuy réccu ñaar donga la, mooy ak a neexoon nu topp Yàlla ak yonent bi képp. Yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar yaquluuna ya laytana ataana Allah wa ataana rasula. Ak a neexoon nu topp Yàlla, topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax jaam bi war a góorgóorlu xam lu yonent bi nekkee woon, mu jéem ko. Waaw, kuy waaj a dugg ci sa bàmmeel te mu wóor ne danañ la laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amul kenn kuy dugg ci bàmmeel te diisoo la laaj loo wax ci Muhammad. Ndax nit mën na caa tontu lu jubut. Faaw la nga cay tontu day fekk nga xamoon ko, doon ko dund, xamoon kay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Doo ci yem ci aw tur ni nga xam ne ëpp ci doomu aadama yi yonent bi aw tur dong lañ ci am. Aw tur dong lañ ci am. Benn xadis ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax wëttu wuñ ko. Nam daan doxaleeg lépp xamuñ ci dara. Loolu nag ci koo xam ne yow da nga dugg ci bàmmeel ñu laaj la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku ëpp naa def. Kon mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ka koy def mooy ku xamut lu yonent bi jàngale, koo kay mooy yonent bi. Lu waay xamut faaw nga mooy ko. Kon góorgóorlu ba xam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekke woon, nit ki nekk ca, loolu bokk na ci li koy dimbale ëllëg yawmal xiyaam. Wa illaa dana bokk ca ña suñu borom lëkkaleeg, gis nga ni mu ko lëkkaleeg alladina kafaru wa asaw rasul, gis nga da leen lëkkale ña weddi woon Yàlla te mooyoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ëllëg yawmal xiyaam ne yaa laytani lam attaxid fulaanan xalila, la ko jiitu mooy lan?
Yawma ya'addu
Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxastu maa man maa rasuli sabilan. Ak a neexoon ma ànd ak yonent bi alayhi salaam aw yoon. Yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila. Yaa laytani lam attaxid fulanan xalila. Ak a neexoon diw sàngam jàppewu ma ko ab xarit ndax moo ma sànq. Laqad adallani an dikri ba'da idh jaani wa kana shaytaanu lil insani xazula. Wa asaw rasul law tuswa bihim al ardu wala yaktumuuna Allaha hadisa. Su boobaa nag ñoom mënuñoo nëbbu Yàlla dara, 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 dara. Lépp seen lépp day feeñ ci kanam Yàlla. Su boobaa kenn ku mën a nëbbu Yàlla dara du am. Wala yaktumuuna Allaha hadisa. Aay bii nag bokk na ci aay yi nga xam ne masoon naa jural benn jëmmu li nga xam ne mooy ak iskaal. Mu ñëw ci Ibn Abbas ne ko man Alquran dama ci jàng léeg-léeg loo xam ne maa jaaxal lool. Ndax damaa gis ci benn barab suñu borom ne wal yawmal qiyaama, maanaam buñ dekkilee ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ, da ngay gis ñuy waat naan wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi mosuñoo bokkaale, di ko waat, di ko giñ ci Yàlla. Fii itam mu ne maanaam, fii mu ne wala yaktumuuna Allaha hadisan, wala yaktumuuna Allaha hadisan. Dafa mel ne ñaari aay yooyu dañoo xaw a ci. Ibnu Abbas ne ko dëgg la, loolu nuru na lu mel noonu, nuru na lu mel ne ni nga ko jàppee, waaye demewut noonu. Ñaar yooyu bokkuñ. Daan ne ko bu fekkee ne mushrikoon yi dañoo gis jullit ñi di dugg biir àjjana, gaaña di waaxu di dem àjjana, mooy nit lislaam yi, dañ naan ah, kay leen ñu nax Yàlla, kay leen ñu nëbbu Yàlla li mu gëm, waatal ko, waatal ko ba xam danañu mën a dugalam déet. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Bañ waxee loolu rek, suñu borom daal di kaste seen gimiñ yi. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, loxo yee ne déet, déet, déet. Tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, tànk yi déet, déet, déet. Boobee nag la Alquran ne wala yaktumuuna Allaha hadisan. Kon ñaari aaya noonu lañ leen di jàppale. Nasalullah taala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda.